Mais ñu bari dañoo jàpp ni Pape, boo àndeek sa soxna te sanguwoo, yeewu midi wala nga yeewu 11 heures par exemple, ñàkk gi nga ñàkk a sangu dafay yàq sa koor. Déedéet.
Ah bon?
Bu la neexee sax doo sangu.
Assane mosuñoo jàngal loolu te yàgg na ci télé bi.
Waaw.
Yow yaa ma xamaloon ni tant que sangu woo du baax, il faut nga sangu set.
Maanaam boo biddantee yeewu waale janaba te waroon a sangu, sanguwoo, du yàq sa koor, da ngay continuer.
Kon yéen ñaar ñëpp am ngeen raison. Assane am na raison, yow am nga raison. Parce que boo sanguwul set doo julli, te ku woor da ngaa war a julli itam.
Non, man daal En tout cas daal li ma xam mooy
Jaxase naa leen.
wuy ma, ki yeewu ànd ak soxnaam 3 heures du matin, yeewu xool monturam muy 11 heures, xëddul, sanguwul te mi ngi ci koor gi, day ensonné koor gi, mi ngi ci koor gi même bu sanguwul farata.
Waaw. Ah bon?
Waaw.
Ok.
Maanaam yeewu waale janaba yàqul koor. Li bon mooy
Ça veut pas dire que bu leen ko yeewu waale nag.
non, maanaam li gën mooy boo àndeek sa soxna même bu dul weeru koor, boo paree rek demal sangu ci.
Sangu set, waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Pap. Mais am na ñoo xam ne bu ñu paree pap dañuy tàyyee la sangu, pare rek wëlbatiku tëdd.
Après match. Ah, tëdd daal même foofu boisson quoi. Foofu tuuti bisaab, bisaab bi desul ah. Dëgg la de, da ngay karmat. Ah.
Xam nga loolu moo gën.
Ouais.
Boo àndeek sa soxna ba pare demal nga sangu cangaayal farata, wàcc sobe bi ne ci yow.
Ouais, sangu set. Ouais.
Bu dee julli jege si na nga préparé wu xaar julli. Mais nag bu la seytaane mënee nag ba nga fàtte ensonné, tiit ci ay nelaw, xam ni 11 heures jot na wala 10 heures jot na, mais yaa ngi naan man sanguwuma woon, continuer sa koor, parce que xëyaale janaba yàqul koor.
Bul dog.
Koo xam ni waaw yàqul koor, xëyaale janaba maanaam fàtte ni da ngaa waroon a sangu, ensonné koor gi yàqul sa koor.
Mais digle wuñ ko.
Waaye nag jullit.
Est-ce que xam nga ne ba ci naan sàngara ci dernier moment yi la ko yàlla tere, mais dañ ko daan naan nu mu leen neexee.
Ouais.
Sàngara yàlla xëyul xëy tere ko. Dafa dem ba mu yàgg alxuraan wàcc ni yàlla nee na bu ngeen dee julleeti bu leen naanati, bàyyi leen ba julli ji ba ñëw, wala avant ngeen di julli ji.
Xaa dañ daan julli di tërëf.
Waaw. Wala taqrabu salaata wa antum sukaara.
Fu neex nga nekk nii. Sulaar bu julli. Dëgg la de, sàngara baaxul.
Yàlla nee na alxuraan dafa njëkk a ñëw def avertissement.
War xat. Dëgg la de.
Yaa ngi dégg pap? Laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Yàlla nee na nag sàngara si ni ngeen koy naanee gis na ko, mais nag bu ngeen dee julleeti teg leen fi sàngara si ba julli ji ba ñëw. Mooy premier carton jaune bi.
Ah, ba julli ji ba ñëw.
Waaw.
Ba bu fekk na tere wuñ ko.
Tereeguñ ko, mais dañ ne bu leen ko naan dem di julli ji.
Ah, d'accord.
Su ngeen demee du ngeen concentré wu ci julli gi, du ngeen xam li yàlla wax.
Ok, d'accord. Ouais.
Léegi nag yàlla ni leen wàññi leen ko. Ba mu yàgg mu ne bu leen koy naan di julli ji.
Man ngi dañ daan apéro.
Dem ba mu yàgg.
Oustaz te ñoo pause.
Yaa ngi dégg pap? Dem ba mu yàgg mu ne waxatuma leen ngeen wàññi ko, waxatuma leen ngeen bañ koo naan sax di julli ji, mais léegi bàyyi leen sàngara.
Léegi arrêté leen. Arrêté leen, waay.
Ci la yàlla yónnee alquran, te lii ma lay wax ci dernier moment yi la. Maanaam bu alquran complété wul woon, yàlla ñëwul jeexal alquran, kon sàngara ba léegi du dagan, duñ ko tere, ci tere yu mujj yi la bokk.
Ci tere yu mujj yi la bokk quoi. D'accord.
Mais léegi yàlla nag daf ko booleeg yii la yàlla tereendoo, ñoo wàccandoo même heure, même tere, même atte.
Ok.
Naan sàngara ak carte xaalis.
Ak carte xaalis, ok.
Yaa ngi dégg?
Ok.
Yàlla dafa wàccee benn alquran tereendoo ko même heure, même loi. Innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali sheytaani. Yàlla ni à part aujourd'hui fajtanibu, bàyyi leen.
D'accord. D'accord.
Ñu ne yàlla mu ne laallakum tuflixuuna de, bu fekkee bëgg ngeen a texe ba leen fi sàngara. Tere wuñ leen ko woon, léegi tere nañ leen ko.
Tere nañ ko.
Dañ leen a jox léegi ku ko naanati carton rouge lañ lay jox. Atte bi wàcc, ku naanati sàngara pap ñu dóor la 80 yar, comme ni ñuy dóoree ku njaaloo. Xanaa xamoo loi boobu ci l'islam moo war a dox ba léegi.
Mooy charia, mooy charia.
Ku naan sàngara 80 yar lañ la war a dóor, ni ñuy dóoree ku njaaloo. Boo njaaloo 100, boo naanee sàngara 80. Loolu mooy atte bi.
Ok. Kon bu doon loi boobu day daw fii.
Bu doon loi boobu day daw fii pap, ku guux Am 80 yar.
Ñu dóor la, d'accord.
Ku njaaloo am 100 yar. Mais seet moo génnee yonent bi, seetkat yi ñoo génn ne am na yonent buy waaj a ñëw, Makka lay juddoo.
Ñaareel yi nga jëlanteel fan yi ba ku jóg nga takkal ko ñaareel, pour lan la oustaz? Lii laa bëgg ñu traité ko balaa ñuy dugg ci beneen cas. Yaa oustaz, lu xew? Yow lan mooy sa problème? Xanaa doo doomu aawo.
Mais Pape, man lu ma waay wax tooñ ma.
Ah, yaa ngi leen di jaay de.
Non mais Pape, attends.
Yaa ngi jaay gars yi de.
Mais Pape.
Mais gars yi yaa leen dooleel.
Mais Pape, mag mu toog ci ruqam nga ni ñu woo la ni la damay takk soxna, bu ma sañoon nga dem ñaanali ma.
Ah, kon doo ci lenn.
Mais lan laa ci, Pape?
Kon coow li Aziz Ndiaye la.
Mais
Moom kay il faut kenn gàddu problème bi, parce que bëgguma ñuy accuser sama xarit bi nga xamante ni ndeke defu dara, ndeke ci problème bi yëpp Aziz a ko indi.
Waa léegi Pape, ku toog ba sa jëkkër takkal la wujj.
Waaw.
Waaye Pape, booy attaqué wala ngay kaas Muudu Fall mi ñaani woon wala moom mi takk, kan nga war a attaqué?
Non, mais yow da nga cee boole fit goo xam ni maanaam yow ni xam nga nit, man sama genre bi, man par exemple ku ñuy fital la, man su ma décidé sàcc bi sama yar mën na bañ a may ma sàcc ko, mais bu ma nit dooleelee dama koy jël. Donc ku gis taxawaayu Baye Ndiaye barki démb xam ni Baye ñemewul, mais ku gis taxawaayam xam ni Baye ku ñu dooleel la. Ba pare ku gis fan yi taxawaayu Miss Ndiaye xam ni Miss ku ñu dooleel la. Oustaz, lu xew? Lan la? Luy sa problème? Yow aawoo la jur wala aawoo juru la?
Mais Pape, man doomu aawa laa.
Waaw, mais kon lan ngay sekk ak ñaareel yi?
Waa léegi damay laaj waa Sénégal, dañoo bëgg léegi heure buñ ma woowee ni ma ñaanali ma, ma ne déw ma.
Ba pare gis naa la nga wax ak ñaari kilifa, gis naa la nga wax ak Daouda Mbow. Daouda woon na la sànq, xaw ma lu mu la doon doyee, jaay oto, xaw ma lu la Daouda di doyee. Maa bëgg a tas këram fi mu ne nii. Jul de nga koy xool, jul de maa gis téléphone Oustaz Modou Fall, David Mbow NVA maa ko
Mais daaw de man date bi ma wax ñëwagul.
Ah, kon dëgg la. Ba pare xaritoo nga ak Bouba Ndour, xeetu xaritoo ngoo xamante ni man seen xaritoo yi ñaar fan yii musuma gis boobu xeetu xaritoo. Te Sabata Binta nee na wujjeewul. Ba pare am na beneen kilifa boo xam ni wallaay du ma tudd turam, gis naa la ñaari fan yi daal yaa ngi waxtaan.
Mais Buuba moom fi mu ma bëgg a yebal dafa sori, foofu du ma fa dem.
Binta ngi lay dégg.
Non, du ma fa dem, loolu wax naa ko mu dégg.
Binta ngi lay dégg.
Man moom ku may yebal da nga may yebal fu jege, mais ay jël avion moom bu ci amee du ma dem.
Mais kilifa gi nga dégganteeg sànq nag?
Yii code foofu code la.
Day takk kon.
40 dièse.
Kooku bu takkee dëkk bi dina yëngu de.
Mais man.
Yow ñoom attan nga coow loolu.
Man dafa am Mais man daa am ku ma bëgg mu yónni ma.
Ba pare jabar ji sama xarit la.
Te man boobu ba léegi man du ma gis.
40 dièse mii laa bëgg ñu wax ci. Ba pare jabaram sama xarit la. Maanaam du sama xarit noonu sax, mais àddinaa ko xam. Yaa ngi bëgg dugg nag ci problème boo xamante ni takk boobu bu jibee semaine bi tremblement de terre dina am ci dëkk bi. Kon day takk.
Te loo ci xamul nag, am na ñoo xam ne su ma leen di ñaanali damay ubbi garage bi rek ne oto yi génn leen.
Luy loolu?
Convoi.
Ay délégation.
Waaye luy loolu?
Léegi ba pare da nga cee teg créer fondation.
Dafa am góor ñu yor benn soxna bëgg a takk ñaareel, amuñu fit, duñ leen yokk doole.
Waaw, luy loolu?
Ñii côté financement la ñuy xalaat, Pape. Waru gar ak premier cadeau, loolu yomb na yàlla.
Yul pa bu retraité bi naan Moussa wax na dëgg sama papa. Yow moom seq nga kook maire boo xam ne rey na ñaari nit fan yële. Sama yaay moom agresseur la temps yi. Keroog maa ko gunge mu am ku mu rey Grand Yoff. Sama yaay day reyee. Ba pare retraité nga, mënatoo dara. Xanaa ma xolo ah waaw, vraiment mon fils Oustaz Modou Fall wax na dëgg. Génnal ci yi nga nekk Mbay Jàllo daba day agressé waate de, am na ku mu rey fan yële. Parce que paa bi su ma ko xamalul te mu xooli keneen. Sama yaay ngi rafet ba tey. Ba pare aaw yi dañoo riis nag. Mais lan moo lay déranger ci aawo yi, Oustaz?
Mais man daal Pape.